Waaw, non, atte charia boo ko déggee dafa doon.
Def leen nii waay gars yi.
Gars yi daf leen ñu pareegul soxna si.
Waaw.
Yaa ngi kii bi xoolal. Am na ñu filmé si ginnaaw.
Kooku tey bi ñu ci waxee loolu dafa ñaaw ci yow, ndax nit boo bëggee charia mooy loo xam ne atte nga ko sa famille ba nga xam ne lépp loo xam ne jaaru na seen kër, sa papa kontaan ci, xam ne loolu jaadu na pour ñëpp. Am de, mais tey ñu waa ji nga xam ne defar na jàkke ji, ñëpp ñu jëm mobiliser ko, attaqué ko, rey ko. Rey bu xasee ba am ci cadre am di charia arag na leen ñoom ñëpp, ndax ñoom barke alxuraan, ndax kooku war ñu koo dóor, dafa ñaaw. Loolu dafa ñaaw, surtout sa mag bu doon jeune sax ñu ne da doon ak mais koo xamante ni dem ba am 60 ans, 70 ans, ñu jàpp ko def ko noonu. Dafa mel ni Sénégal léegi dëkk bi amatul yoon wala nit ñi liggéeyatuñu lool, ndax affaire yow kii tabax jàkk wala tabax yaa jël frontière wala dara, ay dóor ba mu dee ne ñooy fajal seen bopp. Yàlla léegi fajatu loolu nag, yoon da koy ab fu mu yem mu neex, ndax loolu c'est pas normal. Julit julit la, nit da ngay natt lu sa bopp ba xam ne jaadu na ci yow, jaadu na pour ñëpp, jaadu ci yow, jaadu pour kenn. L'islam loolu la wax, ndax yuñ comportement dafa bokk ci alxuraan, ndax comportement yonent bi moo ko indi. Comportement dafa am ci àddina, ñun ñi xamuñu comportement. Comportement mooy tey bu Sëñ Tuubaa tey ñëwaatoon àddina, tànk yi nga xamante ne tey tànk toogaay bi ma toogaan du ma ko defaraat, damay xam ne kii mi ngi ci àddina, kii mi ngi ci comportement. Loolu mooy Sénégal nga xamante ni du ñu jàppale nit. Armeel yaa ngi Yoof ñu koy béy, kenn demu fa, teguñu fi seen tànk. Am de ñu bëri ngi jël seen alal di ko def ci armeel yi. Keroog Jamil Samb mun ma koo sant di ko fay. Jamil Samb Nuuru laa nit ko am comportement. Waaw, kooku dafa ñu L200 la jël teg te def ci ay jus Nuuru, indi foofu ay ndox ak Kanji production. Ñoom ñëpp tey maa ngi leen ñaan yal na leen Yàlla jàppale.
Ah, Kanji loolu la def.
Waaw, Kanji, barke alxuraan ko Ñoom ñaar ku leen laal ci barke alxuraan wala ñu tudd leen barke Kanji pro wala Jamil Samb Nuuru la, barke alxuraan, barke alxuraan, ku ko laal, billahi wallahi taal, barke alxuraan ku
Kanji production.
Loo koy def, loo koy def
ku ko laal dootu ko tollante, ndax Sénégal dafa doon loo xamante ni ñun ñooñ baax ci àddina. Ay comporte Jamil Samb, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak Kanji promoteur. Seeni karkar la ñu gaare, barke alxuraan ko. Dama bëgg ñëpp mobiliser poisson Nuuru laay di ko jëfandikoo. Jus bi dafa neex ba nga xamante ne barke alxuraan.
Te doo jabet.
Sa deret day gaaw, day yokk sa lépp sens. Billaahi wallahi, yàlla bay ndax comportement lañu. Te lañ ci ba mu des ñu jël ci gàmmu gi séddale nit ñi. Loolu comportement la, yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Am de ñuy defaraat dëkk bi. Papa Sow ndax dafa jox ñëpp cër, jox ñëpp yar, yàlla na ko ci Yàlla may ndam, ndax Papa Sow du buggul histoire. Tey Papa Sow yar yar goo xam tey Papa Sow tey bu doon xeex tey ngay jéeg tey di dàqay ni nga jël Papa Sow dóor ko bant wala danaan dóor ma ko, dafa bëggoon a rey muus ma la kañ, ndax loolu dafa yaru. Papa Sow du.